Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyoo di nuyu bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp, rawatina ñu aju ci kër Sëñ Abdou Lahad. Di leen jot ndigal loo xam ne mu ngi bàyyi ko Sëñ Sidi Mbàkke Ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, di xalifa Sëñ Abdou Lahad, di suñu kilifa. Mu joxoon ndigal nag nu war a yëgal bokki taalibe yëpp yi aju ci kër Sëñ Abdou Lahad, ak bépp xarit boo xam ne yitte woon na ko Sëñ Abdou Lahad, ak bépp wëllëre boo xam ne yitte woon na ko Sëñ Abdou Lahad, ak bépp soppe boo xam ne yitte woon na ko Sëñ Abdou Lahad. Ñu leen war a jot ndigal lu bàyyi ko ci moom. Ndigal li nag mooy ndigal li nga xam ne Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa di xalifa général des mourides moo joxe ndigal, wax ko ci làmmiñam ñëpp dégg ko, ci liggéey bu mu war a yeesal, bu mu war a yeesalaat jumaay Sëñ Tuubaa yi ak li wër jumaa yi. Ndigal loolu nag moo tax mu joxoon ndigal mu war a yëkkati kàddu woote ci ndigalam. Lépp lu waay man sa kattan loo mën a def nga def ko ngir ndigal loolu.